Yëglekaay li ñu xëyee tey ji li ci àllarba gi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur mi xëyee jëm ci lu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, rawatina li nga xam ne moom moo di contrôle wu dossier wu parrainage yi recalé ak itam destin piégé. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom L'Observateur. Mën nañ koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 5. Ñenn ci ñoom daal nañ leen di galgal ngir rek ñu daal di dummóoyu li nga xam ne nag moom moo di géewu politique bi. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam jot nañoo jàll ci li nga xam ne nag moom moo di parrainage yi, seen ak lim toll na ci 21. CAN 2023 ca Côte d'Ivoire, xam nga ni itam njiit bu réew bu Sénégal ñaax na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi. Bu ko defee itam ñu daal di indiwaat li nga xam ne moom moo di ndam li fii ci réew bu Sénégal. Réseaux sociaux itam ak ñenn ci ñoo xamante ni itam dañuy rek lañ leen di arnaquer, ay kaddu, ay yenn ci ay kaddu yu ñu jot a yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 9 bu rek L'Observateur. Ay témoignage lu soxal itam xupp bi ak itam yokk mburu mi, lépp lu soxal la lalu ca guerre bu mburu mi, mënees ko lire ci page 3. Ca Kër Mbay Fall itam, xale bi nga xam ne dañoo fekk mu daal di faatu ci ab ndaamaar, daanaka bët ya dañoo yàqu. Beneen ab ñoñam bi nga xam ne itam ma nga doon jéem a rëcc ci lu ni mel, daal dañ ci waxtaanee ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu àddu ci lu soxal langu politique bi, rawatina parrainage.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci 11 ci candidat yi nga xam ne jàll nañ second tour yi. Jàppal ne les secrets de leur réussite nañu def ba rek daal di jàll mbir mu ni mel. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ci wàllu tukki gi itam, wax nañ ci jafe-jafe yi nga xam ne nag yenn ci ay Sénégalais daal ñu ngi koy dund ci li nga xam ne moom moo di yoonu Nicaragua bi. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Xool Le Quotidien.
Ñu xool Le Quotidien ak itam ancien chef de gouvernement yi nga xam ne dañ leen rek daal di recalé ci parrainage bi. Bokk na ci Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré yi nga xam ne dañ leen a génnee ci boobule course.
Ñu xool Le Soleil.
Le Soleil national ak CAN Côte d'Ivoire 2023, moom njiit mu réew bu Sénégal, lenn ci loo xamante ni dénk na ko gaynde yi ngir rek ñu daal di indi ndam li. Ginnaaw itam ba mu leen doon jébbal li nga xam ne moom moo di drapeau bi. Bien arrivé en Côte d'Ivoire, les Lions accueillis en champion à Yamoussoukro. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu àddu jëm ci wàllu yoon.
Ci Libération.
Ci Libération lay doon ak itam ressortissante française bile am ci lu tolloog 26 at. Leneen ci loo xamante ni itam daal nañ koy làgg ci ak ndoddam Colline Faye, lourdement chargé. Mu mel ni itam Libération daal na koy tënk ci lu ñeel ñeenti poñ. Daañ ci dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc bi, gën ko baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Jàppal ba tey moom Khadim Sylla, nekk coordonnateur bu Collectif des boulangers du Sénégal, daal dinay waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di yokkub njëgub mburu mi ak itam grève bi nga xam ne daanaka dañu ko rek daal di àpp. Nee na lépp du loole lépp ñu ci séntu mënees na cee bañ a am lu ni mel itam dina gën a lool ñi nga xam ne ñoom ñoo sant Njaay.
Ñu yër Tribune.
Ñu yër Tribune ak itam wàllu parrainage bi. Daanaka la mu xaatim mu di ñi bokk ci système bi ñoom ñooy jàll, ñi nga xam ne itam bokkuñu ci système bi ñoom ñooñee nag dañ leen di téye. Lu soxla itam màggalu Kazu Rajab, jàppal ni itam gouverneur bile di Ibrahima Fall mi ngi sàkku ci service yi ñu waajal bu baax a baax lu ni mel mu soxal wàllu organisation. Page 6 bu Tribune moom moo ko daal di xaatim.
Naataangoo yu Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ci régulation wu parrainage bi ca Conseil constitutionnel, journée porte ouverte la rek daal di xaatim. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Ginnaaw page 3 boobee, beneen ab yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci ñenn ci ñoo xamante ni itam daal nañ leen di recalé jëm ci li nga xam ne moom moo di parrainage wi, daal nañ koy xaatim ci page 8. Cérémonie bu remise bu drapeau national, moom njiit mu réew mi jox na ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi drapeau bi ba noppi itam daal di leen diglu duun bu fekkee rek indi nañu li nga xam ne nag moom moo di ndam li fii ci réew bu Sénégal, daanaka bu ñu labbaliwaatee.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci mbirum parrainage bi, effet secondaire la rek daal di dippee lu ni mel. Ci xayma dikkaat na bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a jàll, ci ñu tey itam ñeneen ci ñoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi kaas jëm ci wax ne fichier bi am na ay jafe-jafe. Ñooñu ñëpp nag, Bés bi Le Jour daal nay rek daal di yëkkati li nga xam ne moom moo di.
Di seen ay kàddu wala bokk mu daar di koy biral lu soxal itam wàllu arnaque jëm ci collecte ak itam octroi wu crédit. Jàppal ni itam jëru ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu finance am na lenn ci loo xamante ni mu ngi koy dànkaafu askan wi.
Ñu jàll ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ak itam remise wu drapeau bi mu ñeel CAN Côte d'Ivoire atum 2023, gaynde Sénégal yi ak itam njiit mu réew mi. Xam nga ne itam ba mu waxee ki nga xam ne moom moo di capitaine wile di Kalidou Koulibaly, yenn ci ay kàddu itam yoo xamante ni daal na koy dénk njiit mu réew mi, ay diggé yoo xamante ni moom Kalidou Koulibaly daal dina koy amal. Ñu xool beneen.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ca Conseil constitutionnel, ginnaaw itam ca dossier yi nga xam ne daal na cay sëgg lu toll ci 21 ci ay candidats yoo xamante ni jot nañoo jàll ci 93 yi nga xam ne itam ñu ngi doon càmbar li nga xam ne nag moom moo di seeni ay mbir ci wàllu wér-gu-yaram. Jàppal ne Covid 19, jàngoro ju ni mel jugewul benn yoon ci réew bu Sénégal. Ba tey mi ngi fii, ndax yenn ci ay test yoo xamante ni jot nañu koo def dafa rek daal di positif. Du samay kàddu, ki xam ne loolee nag di docteur Babacar Niang bu Suma, moom moo rek daal di xamle loolee.
Ñu jàll ci Source A.
Source A ak itam ñi lee nga xam ne daal dañ leen di téye jëm ci élection présidentielle atum 2024, càmbar bu njëkk bi mu ñeel parrainage bi, dañ leen rek daal di téye. Ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di nataal bi. Lu soxal itam Source A ba tey, soxna soo xamante ni itam moom la ñu yebal ca Congo ngir rek mu daal di jiite opération bu maintien de la paix bi, maanaam lépp lu ñeel wàllu jàmm. Jàppal ne lu ni mel nag guléet la fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal itam tàggat wi, lépp daal nañ koy amal ci anam bu mucc ayib. Ñaari ponk yoo xamante ni Source A daal dina koy xaatim. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay mu di.
Ba tey Le Témoin.
Fin bu li nga xam ne moom moo di càmbar wi jëm ci li nga xam ne moom moo di Conseil constitutionnel, li nga xam ne sëggoon na ci bu baax a baax mu ñeeli ay dossier.
Ba tey Sud Quotidien.
Sud Quotidien, lu ni mel itam la rek daal di addu, mu soxal contrôle ak itam régularisation jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo rek bëggoon a samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024, te itam mujj ñoo jàll ci li nga xam ne itam moom moo di càmbar bu njëkk mi.
Ñu jàll ci sport ak.
Sport ak CAN 2023, drapeau wi nga xam ne itam gaynde Sénégal yi daal nañ koy jot ni ki démb fa nga xam ne moom moo di ca Palais de la République. Moom jiit bu réew bu Sénégal daal di leen koy jox, boole itam ay diggé yoo xamante ni nag bu ñu yegsee fii ci réew bu Sénégal daañ leen ko jox, bu fekkee indiwaat nañu li nga xam ne nag moom moo di ndam li. Moom Augustin Senghor itam daal na yëkkati ay kàddu jëm ci li nga xam ne moom moo di joueurs yi. On a des joueurs patriotes, lu le ay kàddoom la, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record.
Stade.
Stade ak itam capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, moom Kalidou Koulibaly, yeneen i kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko, manko wutiwaat li nga xam ne moom moo di ndam li.
Ñu jeexaleeg sunu lamb.
Ñu jeexalee ak sunu lamb, moom Balla Gaye 2 mi nga xam ne itam jot naa amal aw tàggat yaramam, ndax itam dina mel comme na mu meloon. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu sunu lamb daal nañ koy xaatim. Leneen itam loo xamante ni samp nañu ko ci aw laaj, bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di B52, moom Bombardier peut-il avoir un dernier combat? Laaj la woo xamante ni mi ngi samp ci li nga xam ne moom moo di yéene kaay bu ni mel. Mbirum guy gi itam dikkaat nañu ci bu baax a baax, daañ ko càmbar loolu lépp ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi, pàcc wu njëkk wi soxal li yéene kaay yi xëy fësal ni ki tey lees waxtaanee ci jotaay wi.
Mën nga indi L'Observateur, s'il te plaît Cheikh. Ñu taxaw tey jile encore une fois ci.